Ki ñu invité tey rubrique Un jour un lutteur mu ngi tudd Birane Mbissine Sène. Birane Mbissine Sène di champion ci bëre simple boo xam ne monde lutte sans frappe yëpp a ko ràññee. Moom mu ngi juddoo bii ban wetu Fatick, nekk koo xam ne champion yu mag yu fi nekk yëpp am na ak ñoom takkusaan. Birane Mbissine participé na lii ñuy wax drapeau chef de l'État bi mujjee Mbour, daje woon fa ay ñoom Cheikh Tidiane Niang, Modou Faye ordinateur, ay ñoom bébé Diène ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon catégorie ci 100 kilos. Ñi ngay xool ci kat takkusaan yi mu jot a am, am na takkusaan ak Oumar Kane Reug Reug, am na takkusaan ak en 2000, donc am na takkusaan ak Diatta Mbour. Champion yi nga xamante ne ñoo wur ñoo tey moo ŋànk lamb simple, moom am na ak ñoom takkusaan. Kooku mooy Birane Mbissine. Tey moom lañ invité, revisité waat tuuti ci carrière am, mu nekk un champion confirmé boo xam ne war nañ ko mën a ñaanal parce que avenir mu ngi ci kanamam. Donc Birane Mbissine, ñu dem ci ñëw suivre kan mooy champion boobu.